Sëñ Darou Assane saf na leen, ñu ñëpp bég nañ ci, ndax sëñ Assane dafa doon koo xam ne dafa jaadu ci mbiram ñu di ko waxtaane, di ko yëkkati, di ko xamal doomu aadama yi, ndax ab liggéeyam dafa rëy ci Sëriñ Tuubaa lool. Sëriñ Tuubaa séddu ko cër boo xam ne rëy na lool itam, ñëpp xaj nañ ci. Ndax tey bis bi nga xam ne ñu ngi ko daje fii, Sëriñ Tuubaa ba mu nekkee gànnaar, bi mu jógee Gabon ñëw ñibbisi Sénégal, ginnaaw bi ñu yóbbuwaat ko gànnaar, mu war faa def 5 at. Sëñ Daaru jóge na fii dem siyaare ji Sëriñ Tuubaa, fekk ko gànnaar, fekk ko xumaag. Ba muy dem àndoon naag ku ñu wax sëñ Mor Kumba Soog Njaay, bokk na ci ñi nga xam ne àndoon naag ñoom ñu yenu waxande ya ak bagage yi nga xam ne ay xeeti sëriñ yi ñu yët sëñ ba. Ba mu demee fekk foofu sëriñ Daaru, sëñ Tuubaa siyaare ko, mu sant ko, gërëm ko, xamal ko ne ko fii de ku ma fekk am nga sama ngërëm. Te loola la waxoon ne ina la siina ilaa sarsaara xat xasadoo siyaarati yi faaraxoo daara ni aw saara. Loola kon sëñ Asana nga ca biir ak mboolem ñu mu àndaloon, ndax fekk na ko foofee siyaare ko, làq fa ngërëmam. Sëriñ Tuubaa nag daal di koy dig nag ne ko su ma wàññi ko ba dellusiwaat ci réew ma day, insha allahu taala danaa ñëw Daaru Salaam. Fii mooy Daaru Salaam la ko tuddee woon, sëñ Tuubaa moo ko tuddee woon Daaru Salaam, mooy dëkk bi. Danaa fa ñëw jaar fa nemmi ko barab ba. Foofa la ko sëñ Tuubaa digge woon. Ba Yàlla dogal jeexalee nattu ba sëñ Tuubaa ñibbisi itam, fa tabaarakallaahu dafa daal def la mu waxoon, yónnee sëñ Daru ay ndaw, xamal ko ne ko la ma waxoon maa nga ca. Mu daal di sëñ Daru daal di ko yëgal ay bokkam ak taalibe yi ak ñëpp ñu maase dikk daje fii teeru sëriñ Tuubaa, mu wàcc dikk taxaw dikk fii ci Daru Salaam, fanaan fi, yendu fi. Loolu fi sëñ Tuubaa def. Kon loolu ku ne xam ne lu rëy a rëy la, ndax sëriñ Tuubaa nga jaral ko jóg dikk fanaan ak yow, yendoog yow, digale ko ca gànnaar, defe ko noonu, kon loolu rëy na. Kon suñu demee tey ba ñu maase bokk yi waxtaan ne bis boobu nañ ko def muy bis, maa ngi xamal ne am nañu bis bu wér a wér a wér, ndax ak lu mën di xew bis bii moom mënuñoo am benn bis bu gën a màgg. Waaw, kon lu ci waay fas rek ak lu ci waay yéene ak ku wëcc sa yitte dikk rek, Yàlla da lépp doon tuyaaba, doon xéewal ki dara ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dara gi Sëriñ Tuubaa, dara gi Sëriñ Daaru Asan Njaay. Kon daal ñëpp maase nañ ci bég. Wax naa sëñ Cheikh léegi ne ko day dëkk bi day mag ñi seenub liggéey du naax saay. Dëkk bi moom xaw ma ban dëkk de, waaye bi dëkk moom dekki na, ndax lii ñu fi woote mosuñu ko fi woote. Ndax man mii de ba gëj fii kenn xamul kañ la, te tey ñëw naa fi, te bari naa ci moroom lool itam nag. Waaye nag sëñ Asan rekk ne tollu kat, soo dégg ni daa wootee la ñeneen kat, sama classe gi moom lañuy dox seen yitte nag. Waaye nag sëñ Asan moo ne toll, lépp luñ ko tudd rek woyu fa tudd. Kon noo ngi ci am ak kent te boole nag di ñaanal nag mboolem famille Serigne Darou Assane bi ak mboolem taalibe yi, di leen doole dénk ci rek ñu gën a fonk te jàpp ci lu ñu am, te xam ne lu ñu am lu wér la, lu wóor la, te it ku ci jàpp jàpp nga ci Sëñ Tuubaa.